Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñu leen dellu di leen nuyu, di leen ziyaare, leen balu àq, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mboole ñu ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia, ñëw fii tey ci kër Sëriñ Bassirou Touré, fas yéene seq ak moom jotaay bu aju ci xasiida googu nga xam ne moom la Sëriñ Touba bind, te titre bi nekk Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, tàmbale ayyasa minillahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu biya wali. Fas yéene ànd ak Sëriñ Bachir, mu fas yéene waxal ñu li aju ci xasiida gi, waxal ñu histoire xasiida gi ba ñu xam fi ko sëñ bi taalifee, kañ la ko taalif ak mboolem la ca aju. Ñu doog a mu doog ñoo ñëwal nag ci bayit wu njëkk wi. Xasiida gi nag bala moo jeex dina def ay fan, ndax par ay bayit lañ koy jël, waaye tey ji ginnaaw bu introduire xasiida gi rek dañuy daal di jàllal ci bayit wu njëkk wi ba keroog incha allah ñu jàll ci ba beneen yoon, incha allah ñu jàll ci beneen bayit. Bismillah. Kon Serigne Bassirou, ci turu alazhartouba.com, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox kàddu gi.
Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila yaskuru rabbahu alkarimi al abdu ala alladi bada wa ma la yabdu inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayral xawli inni ahmadu. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di sant sun boroom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, di ko sant ci mboolem xéewalam yi feeñ ak yu nëbbu, di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi nga xamee ne lépp lu yàlla bind moo tax. Ginnaaw loolu, Sëriñ Lamine, ñu di la delloo nuyu, di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, waaye di nuyu mboolem mbokk yi ñu seetaan ci seen alazhar touba.com. Nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ko sëñ Lamine waxee léegi rek, mbokk yi ñu seetaan, nu am mbégte waxtaane ak yéen xasiida ak inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, xaaju aaya xasiida googu nga xam ne sëñ baa ngi ko tënkee ci benn xaaju aaya. Xëy na waxtaan wi dana nekk ñetti xaaj. Bu njëkk ba danañ wax taarixu xasiida gi, histoire xasiida gi. Ñaareel bi ñu jàngat xaaju aaya boobu sëñ bi defaree xasiida gi. Ñetteel bi nag ñu jàngat xasiida gi bayit par bayit, jéem koo leeral ci mbindum Sëriñ Tuubaa, nga xam ne bayit wu ci ne dañuy xool bayit wu ko gën a leeral ci mbindum Sëriñ Tuubaa ñu indi ko. Xasiida gi nag di xasiida ak inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, damay faral di wax ne moom mooy bitaaxatu safari, safaru seyxi, maanaam mooy carte d'identité tukkib Sëriñ Tuubaa bi. Ndax sëñ bi dafa am ñaari safar: safarul xuruuj ak safarul xaraaj. Sëñ bi ñaari safar yooyu rek la am ci dundam. Safarul xuruuj moo tàmbalee safaru jay sasin, nga xam ne sëñ bi moo waxal boo xam ne mooy safaru taqrib wa taabi wa daxwati, nga xam ne tumurank gi ak coono yi yëpp ci la tàmbali. Mooy sëñ bi di wax ak daara jay sasin faraxanil jamilu xaama bam sasin kama maxa ak daara jay sasin. Loolu mooy safarul xuruj, nga xam ne safarul xuruj boobu sun borom dafay jëflanteeg moom ci jalaalam, ci tur yàlla wi ñuy wax tur yàlla wi di jalil, nga xam ne mooy xadratul jalaal, ci la sun borom di jëflanteeg moom. Moo tax mu ne jalaali bi maa lii baana fii xaama jay sasin jalilun kafaanil kayda wa dura wal walam. Bi ci des nag mooy safarul xuruj bi may wax léegi, mooy safarul xuruj. Bi ci des nag mooy safaru xaraaj, nga xam ne dem na ci tukki bi ba natt wi jeex, fay gi soog a tàmbali, nga xam ne sëñ bi moo waxal boppam ne loolu mooy safarul muksi wa raaxati wal itilaax wa tasriix.
Bila radi shay'in min at-taxrib wa taxab. Nga xam ne safarul xuruj boobu mooy safarul jasaayi wa sawaabi wal ajri wa maxwi taxabi bila asbaati sa in minhu wa isbaax raxati bila radi sa in min haksi. Nga gis sax sëñ bi ñaari safar yi ma wax yëpp sëñ bi junj ko ci benn bayit ne safarul jamili maha safarul jalili ni ma habibi xamasa xalili. Gis nga safarul jamil mooy safar bi nga xam ne ci la fay yi tàmbali ñëw, nga xam ne ci la digle màggalu Tuubaa gi. Safarul jalil gi nag mooy safar yi nga xam ne ci la natt bi tàmbali woon. Nga gis ne ñaari safar yëpp nag dafa am benn aaya alxuraan boo xam ne moo ko tënk, te moo loolu mooy lan? Allazina xaala lahumu naas inna naasa xat jamahu lakum faxsawhum fa saadahum imaanan wa xaalu xasbuna allahu wa nixmal wakilu fanqalabu bi nixmatin minallahi wa fadlin lam yamsahum suun wattabaxu ridwaanallaahi wallahu suu fadlin azim. Moo tax nga gis ci xasiida gi sëñ bi tënkee safaru jay sa sin junnatun, moo tàmbalee safayta yaa baaqi xayaati lil jinaan tayabta xumriya atabta lil janaan. Ba xasiida ga jeexee lu mu wax? Xani naasimil xaili fi zalika sahri xasbuna allahu wa nixmal wakil. Ki way xasiida gii nga xam ne ca way ca weer woowu te mooy safaru jaysin ci la waxoon xasbuna allahu wa nixmal wakilu. Nga xam ne mooy wéeru ci yàlla, jël sa tafidul umuri ilayhi, te foofu mooy maqaam as-sabrul jamil, muñ ko rafet mooy maqaamam asukru ala ma yusbiru alayhi. Lu ñu war a muñ yow it nga àgg ci da ci sant suñu borom. Xoolal xasiida ak asiru mahal abraari bi ko sëñ bi defar, booba sëñ baa ngi ci nattu yu méttee métti, waaye taxul teewul mu wax ca tàmbale xasiida ga ne da ciy sant suñu borom. Mi ngi wax naan allahumma fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan tajxalu biha xasidati haasi min ahabi sukri la wax ilayka yaa badi. Na nga def xasida gi mu bokk ci xas ci cant gi nga gën a bëgg yow sun borom. Te at moom mooy at bi muy génnee, nga xam ne mooy aamul xuruj wal balaa wal irtihaal wa aamul mawti mahnan wa aamul taxliiti min rasail sahiriya wal batini. At moomu mooy at ma muy génn di dem ci géej gi, atum nattu ya, atum laxas ga, at mi nga xam ne ci la dee deeyu maxanaa, at moom nga xam ne ci la ko sun borom rikkee ci mboolem rasail yi, yu feeñ yi ak yu nëbb yi. Nga xam ne ci lay waxee naan xalaaniyal jalilu xaama jay seen. Nga xam ne safarul xuruj jooju sun borom da ko doon def taxliya, safarul xaraaj ji nag sun borom di ko def taxliya, moo tax mu ne xalaaniyal jalilu xaama jay seen, waaye xalaaniyal jamilu xaama jëm si seen. Nga xam ne ci safarul xuruj xaraaj ji sun borom dafay jëflanteeg moom ci jamaalam. Moo tax sëñ bi defar taaba safarul xaraaj ak safarul xaraaj. Mu safarul xaraaj nag wax naa ne safarul xuruj moo tolloog allazina xaala lahumu naas inna naasa xat jamahu lakum faxsawhum fasaadahum imaanan wa xaalu xasbuna allahu wa nixmal wakilu. Nga xam ne aaya boobu aaya bu doy waar la. Waxtu wi ak jataay bi moo jurul may ñu dugg ci waxtu wi, ñu dugg ci aaya boobu. Waaye daal lu mën a xew, aaya boobu keroog xare Uhud moo taxoon mu wàcc. Waaye gis nga xasida gi ñu waxtaanee te mooy xasida ayasa, te bayit wu ci njëkk sëñ bi di tudd jeewal. Kenn ku ne xam na ne tubaab bi ñañ yebaloon ñu jël sëñ bi, foofa lañ dajeeg sëñ bi. Nga xam ne day mel ni am nañ munaasaba ci allazina qaala lahumu naas inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fazaadahum imaanan wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Gis nga sax tàkkusaanu ajjuma di 17 ci weeru safar ci jay seen sëñ bi ci la def ak xasida goo xam ne daf koo tënkee hasbunallahu wa ni'mal wakiil, te mooy xamitu man yaxsamuni mina dar min kulli seytaanin wa jinin wa basar. Bi mu demee nag ba àgg ci safarul nag xaraaji, sun borom di jëflanteeg moom ci jamaalam, di jëflanteeg moom ci far coono yi, di jëflanteeg moom ci di ko jox ab yool. Safarul xaraaj boobu nag moo tolloog fan xalabu bi nixmatin minallaahi wa fadlin lam yamsashum suun wattabaxu ridwaanallaahi wallahu suu fadlin azim. Xam ne aay bii di allazina xaalahum naas, sëñ bi da koo dund dund gu wér peng, da koo dund ci zaahir ak ci baatin. Moo tax mu naan la fi safari jay sin, mu naan junnatun xanin naatimil xayl fi zalika sahri hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nga xam ne mooy weeru safar bi nga xam ne moo nekk jay sin. Waaye boo demee ci muhiya safarul xuruj, nga xam ne xaside safarul xuruj la, nga gis ba xaside gi jeexee sëñ bi naan yaaman alhama wa laqana awalan xibaadaka hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Safarul xuruj bi nag foofu nag nga xam ne safarul xuruj melal ko maam ba sëñ bi nekkee ci nattu yi, nekk ci jafe-jafe yi, suñ borom di jëflanteeg moom ci jalaalam, Mu tolloog allazina qaala lahum naas inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fazaadahum iimaanan wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Loolu la xasiida gii di inna xibaadi laysa laka alayhim sultaanun, te mooy ayasa minallaahi inda jeewali iblisa is naadaytu bi yaawali. Xasiida gii dafa ñëw leeral étape boobu nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey. Nga xam ne mat muunu xasiida gi, contenu xasiida bi mooy tudd barab yi mu jaar ak la fa xew ak lenn la ko suñu borom may ca barab boobu. Xasiida gi loolu la ñëw di leeral, muy safarul xuruj boobu. Xasiida gi nag di xasiida ayasa, te mooy ñu gën koo xam, ñu tënkee ko ci inna xibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Xasiida googu sëñ bi mi ngi ko way ci bahru rajas. Sëñ bi mi ngi ko way ginnaaw tukki bi. Am na ñu ne sëñ bi mi ngi ko wayee Jolof, ñenn ñi ne sëñ bi mi ngi ko wayee Jurbel. Am na ñoo xam sax dañoo jàpp ne sëñ bi bi muy defar xasiida gi day def étape fu mu toll rek la tolloog étape boobu sëñ bind ko. Am na ñu wax loolu. Nga xam ne bi mu tollee jéewal la bind bay doo, ba mu fa jógee barab ba mu tuddaat, ba mu tollee foofu la bindaat loolu. Am na ñu jàpp loolu. Waaye li gën a wér, nga xam ne moo gën a wér, xasiida gi sëñ bi way na ko ginnaaw géej gi, waaye nag sëñ bi defaraat ko, beesalaat ko bi mu nekkee njaareem. Loolu bu ñëwee danañ ko leeral incha allah bu ñu agsee ci baytu juróom-ñetteel ba ci xasiida gi, te mooy yassara lil muna la daa limar wali man xaadali ma xaaba xan kulli wali. Loolu danañ fekk ci minahul miskiya bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana luy tegtale ne xasiida gi sëñ bi njaareem la ko defaree ci defar mujj bi. Xasiida gi nag am na lu ñuy wax lu soomu maa laa yel sam, loolu bari na ci loolu. Taloog sëñ bi day bari na lu muy tudd lu soomu maa laa yel sam, nee na lahul tasamtu maa alay yalsamu wa xaadani lu soomu maa laa yalsam. Xasiida gi nag xasiida gu yéeme la ci ni ko sëñ bi rabbee rabbin wu yéeme, nga xam ne raw yi bi du nekk benn. Noonu la ko sëñ bi defee ba ak ci fukkeelu bayit ba ak ñeent. Sëñ bi nag indi nag juróomi bayit yoo xam ne seen raw yi ñooy nuroo, lépp taalee jeexee. Moo tàmbale ci allamani al alimu hinda saaxiraati mimma yasaaw wa kafaani saaxiraat lam yanhuni hindal muxriqaati daahin li xamrin aw dawaahil faasixaat yasaril jamilu hindal muhlikaat maasaani nii xan jaalibin lil musrikaat ak xibaatu man li kaane hindal waasiyaat xaada li kalkali rida wa saatiyaat maddalil anwaar hinda sulumaat wa zalimin man kafaani sadamaat. Nga xam ne darbu bi ak xaj bi yëpp gis nga taalee jeexee. Ba tey xoolal li sëñ bi wax ay samina laa hinda jéewali iblisa isnaadaytuhu biyaawali. La sëñ bi tàmbalee rek ci xasiida gi moom la tëjee. Xoolal bayit wa ca mujj, naajaytuhu biyaa nasiiru yaawali kafaytani iblisa hinda jéewali. Ni mu tàmbalee rek la jeexee. Gis nga xasiida gi ni mu yéemee. Fi mu toll xasiida gi mën nga koo tàmbali ay samina laa hinda jéewali iblisa isnaadaytuhu yaawali di ko jàng ba ci kafaytani ba ci naajaytuhu biyaa nasiiru yaawali kafaytani iblis hinda jeewali. Waaye bu la neexee nga tàmbalee ko ci naajaytuhu biyaa nasiiru yaawali kafaytani iblis hinda jeewali di ko jàng ba ci ayasa te maanaa bi du yàqu. Moo tax sëñ bi da koo defar wu rabbin wu yéeme, yàbbin rabbin wu spécial, te loolu maanaa bi du yàqu. Gis nga tàmbaleel ci naajaytuhu biyaa nasiiru yaawali kafaytani iblis hinda jeewali akramani hinda sawil israaki man xaadani ilayhi bi idraak. Noonu nga ko mën a toppee ba àgg ci ayasa te maanaa bi du yàqu. Nga xam ne xasiida gi mën nga koo jàngee ci kaw ba ci suuf, maanaa bi du yàqu. Jàngee ko ci suuf ba ci kaw, maanaa bi du yàqu. Loolu nag li ko waral mooy sëriñ bi da koo defar defarin wu yéeme, wu technique, wu technique, bayit wu ne ak li muy wax, wax ji day mat sëkk, du manqué. Loolu nag lu jafe-jafe la, nga xam ne waykat yi xam nañ loolu lu jafe la. Waaye xoolal aay bi nekk ci aay yi nekk ci tarjumaan ji, nga xam ne sëñ bi da cee waxaale soxlaam, sëñ bi da ciy junju lim bëgg a wax ci biir xasida gi. Aay yooyu mooy lan? Sëñ bi indi na ci wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Sëñ bi indi na ci tarjumaan ji aaye wa awxaynaa ilayhi latunabbi annahum bi amrihim haza wa hum laa yashurun. Sëñ bi indi na ci yootul hikmata man yasaa wa man yootul hikmata faqad utiya xayran kasira. Sëñ bi indi na ci fa inna Allaha laa yudii'u ajral muhsinina. Sëñ bi indi na ci wa bashir lazina amanu wa hamilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha anhaaru laa rayba fihi min rabbil alamin. Sëñ bi indi na ci wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi. Sëñ bi indi na ci inna haza lahuwal qasasul haqq.
Nga xam ne juróom-ñetti aaya sëñ bi indi na ko ci tarjumaanu ayasa. Aaya bu ne di junj lu am solo loo xam dafa am rapport, dafa am xalaaxa ak li sëñ bi bëgg a wax ci biir xasiir gi. Xoolal wa in yuridka bi xayrin falaa radda li fadlihi gi mu tàmbalee. Xam nga sax daa nga gis sëñ bi di wax naan yaquudu lii ci biir xasiir gi xaysu akkoonu laaha tafsira laa ilaaha illallah. Tafsir laa ilaaha mooy wa in yuridka bi xayrin falaa radda li fadlihi, sëñ bi indi na ko ci biir xasiir gi. Xoolal wa awxaynaa ilayhi latunabbi annahum bi amrihim haazaa wa hum laa yash'uruun, nga xam ne mi ngi ñëw ci bi muy nettali Yuusufa bi ko mbokkam yi di dugal ca teen ba, mu nekk ci ay épreuve, nekk ci ay xat-xat, suñu borom xawan ko ne ko xat-xat yi nga nekk ak jafe-jafe yi da nga ci génn ba di ko nettali sa mbokk yi. Wa awxaynaa ilayhi latunabbi annahum bi amrihim haazaa wa hum laa yash'uruun. Sëñ bi mu indi aaya boobu day wan ne kon jafe-jafe yi mu am ak tubaab yi dana dem ba di ko nettali ci xasiir gi te ànd ak am ndam. Xoolal yootul xikmata man yashaa, moo tax xasiida gi yéeme. Xasiida gi mi ngi bokk ci bahril xikmati. Fa inna Allaha laa yudii'u ajra muhsinin, mooy itam sëñ bi di junñu ne kon liggéey bi mu doon liggéey ci géej gi sun borom du ko neenal. Nga xam ne daana wax ne li ma liggéeyal Yàlla ci géej gi réerul, sànkuwul, sun borom dana ko feeñal bis ba nga xam ne mooy bisub yawmal xiyaam. Wa bashiri llaziina aamanu wa amilu saalihaati anna lahum jannatin tajrii, gis nga aaya boobu moom itam mooy fay gi muy am bis ba nga xam ne mooy yawmal xiyaam. Nga xam ne laa rayba fiihi min rabbil aalamiin moom itam day wax ne lépp li nekk ci xasida gi lu wér la. Wa in kuntum fii raybin mimmaa nazzalnaa alaa abdinaa faatu bi suuratin min mislihi, moom loolu moom at taxaddi la, nga xam ne kon ku man na def. Inna haazaa lahuwal qasasul haqq, aaya boobu tamit xasida gi dafay nettali lu jëm ci wàllu géej gi. Nga xam ne kon aaya yi sëñ bi indi dafay am alaaqa ak xasida gi. Gis nga sëñ bi day def taxaddi ci xasida gi, nga xam ne faat na ku dem demam gii, waaye faat na ku ñëw ñëwam gii, faat na ku am màggalam màggalam gii, faat na ku bind xasida gii. Léegi nag ñu ñëw ci aaya bi nga xam ne moo composé xasida gi, te mooy inna xibaadi laysa laka alayhim sultaan. Sëñ bi def na ci xaaju aaya bi, sëñ bi def na ci ñetti xasida ci li ma xam, yoo xam lépp inna xibaadi laysa laka alayhim sultaanun la ko tënkee. Kon gis nga xasida ak inna xibaadi, sëñ bi def ci tudd xew-xew yi nga xam ne am na digganteem moom ak tubaab yi, tàmbalee ko ci ba mu génnee Jolof, ñëw Njaareem, ñëw Jeewal, jaar Ndakaar, jaar Ndar ba Ndakaaru ba ci gaal gi, ba ni mu àggee ci biir géej gi Konaakiri, barab yi mu jaar yépp sëñ bi tudd ko fi. Aaya bii nag di inna xibaadi laysa laka alayhim sultaanun, sëriñ bi def cee wane boppam, nëbb ko ci. Su doon ay way nga ne tawriya la, dana leer ci kanam incha allah. Xaaju aaya bii nag ñëw na ci Alxuraan ci ñaari barab. Bu njëkk ba mooy suratul xijri ci 42eelu aaya ak 2, moo tàmbalee ci wala xad xalaqnal insaana min salsaalin min xama'in masnuunin wal jaana xalaqnaahu qablu min nuuri samuum wa is qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basaran min salsaalin min xama'in masnuun fa isaa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi fa xaw lahu saajidina fa sajjada al malaa'ikatu kulluhum ajmahuuna ila iblisa aba an yakuna ma'a saajidina xaala ya iblisu maa laka alaa takuna ma'a saajidin xaala lam akun li asjuda li basarin xalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuunin xaala faxruj minhaa fa innaka rajim wa inna alayka lahnati ilaa yawmi diin xaala rabbi fa anzirnii ilaa yawmi yub'asuun xaala fa innaka minal munzariin ilaa yawmil waqtil ma'luum xaala rabbi bimaa aghwaytanii la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'iin illaa ibaadaka minhumul mukhlasiin xaala haazaa siraatun mustaqiim inna ibaadii laysa laka alayhim sultaan. Nga xam ne loolu mooy sama jaam yi nga xam ne man maa leen jagoo, amoo kattan, amoo pexe, amoo influence ci ñoom. Loolu moo nekk ci suratul Hijri, tàmbalee ci 26e aaya ba ca 42e aaya ba. Ñaareel ba mi ngi ñëw ci suratul Israa yi, te mooy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan wa kafaa bi rabbika wakiila. Nga xam ne mi ngi tàmbale ci wa iz qulnaa lil malaa'ikati usjudu li aadama fasajadu illaa iblisa ba àgg ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan wa kafaa bi rabbika wakiila. Aaya bii nag aaya yi ko jiitu moo koy leeral. Xoolal xaala rabbi bimaa axwaytani la uzayyinannahum fil ardi wala ughwiyannahum ajmahin ilaa ibaadaka minhumul muxlasin. Gis nga ibaadaka minhumul muxlasin, Nga xam ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne Iblis du am pexe ci ñoom, du am kattan ci ñoom, du am influence ci ñoom. Mel ne dañ ne ko xibaadakal muxlisiina mooy ñan? Sun borom ne inna xibaad yi laysa laka alayhim sultaanu. Gis nga ayab ñaareel ba, la axtaniyannaka suriyatahu ilaa xalila, danaa faagaagal sëtu aadama yi ba mu des ñu ñëw. Mel ne dañ ne ko ñu néew ñooñu mooy ñan? Mu ne inna xibaad yi laysa laka alayhim sultaan. Gis nga wa xalilun min xibaadi sakuur. Xoolal waskuru is antum xalil mustadxafoona. Xoolal walaw anna katabna alayhim an uqtulu anfusakum aw uxruju min diirikum maa faxaluhu ilaa xalilun minhum. Xoolal wa maa amana maahu ilaa xalilun. Xoolal wa inna kasiiran mina xulataai la yabqi ba'duhum alaa ba'din illa llaziina aamanu wa amilu saalihaati wa qalilun maahum. Waaye xoolal la axtanikanna suriyatahu ilaa qaliilan. Xoolal ni ko aaya bii di leeralee: wa isaa jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaahu bihi walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu lasina yastanbituuna minhum walaw laa fadlullah alaykum wa rahmatuhu lattabaxtumu saytaana ilaa qalilan. Kon la axtanikanna zuriyatahu ilaa qalilan. Nga xam ne max naa xaaju aaya bi sëriñ bi firi na ko ci benn bayit, nee na xibaadahu lam yakku li saytaani alayhim bil fadli min sultaani. Dellu wax feneen ne laysa li sil ixwaayi sultaanun abadan ala lati bil xaqi yaxburu samad. Nga xam ne kon max naa xaaju aaya boobu sëñ bi leeral na ko ci bayit yooyu. Inna xibaad yi, gis nga sun borom jaamam yooyu moom jaam yëpp, waaye dafa jagoo jaam yooyu, def leen ñuy moomeelam, jagoo sun borom jagoo leen. Nga xam ne loolu la ñuy wax idaafatu tasrif. Sun borom da leen laaf ci boppam ngir teral leen sama jaam yi, te moo ne jaam yëpp sun borom moo leen moom. In kullu man fi samaawaati wal ardi illa ata rahmaani habdan. Gis nga mbooleem yonent yi sun borom da leen a melal na ñoom xibaadullahi la. Waskur xabdana Daawuda, waskur xabdana Ayuba, waskur xibaadana Ibrahima, ba ci Seydina Muhammad, subhaanallazi asra bi habdi, yonent Yàlla Isa lan yastankifa masiha an yakuna habdan lillahi. Kon gis nga ñëpp jaami sunu borom la. Sunu borom nag bu tànnee ci biir jaam yi nag ne ñii samay jaam lañ, loolu idaafatu tashrif la. Gis nga sax ci diggante Xudar ak Musa, fa wajada habdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina. Nga xam ne kii xam-xamu sariya la yore, kii xam-xamu xaqiqa la yore. Gis nga ki yor xam-xamu sariya kooku mooy fasalu ahla dikri, nga xam day alif, day am alif ak laam. Ki yor xam-xamu xaqiqa mooy fa inni tabaxtini falaa tasalni an shay'in hattaa uhdisa laka minhu zikran. Gis nga nit ñi nag ñu xaaj leen ñetti xaaj ci benn aaya: fa minhum saalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat. Gis nga xaaj bu mujj boobu moom la sunu borom namm ci inna xibaadi laysa laka alayhim sultaan, te mooy wa minhum saabiqun bil xayraat. Nga xam ne xibaad yi la, fa basir xibaadi lasina yastami'una xawla ak wa anaabu ilallaahi lahum busra fa basir xibaadi yi. Xaajum ñaareel ba te mooy wa minhum muqtasidun, ñooñu mooy wa aaxaruuna ixtarafu bi sunubihim xalatu xamalan saalihan wa aaxara sayyi'an xasallah an yatuuba alayhim inna Allaha xafurun rahimun. Ñooñu ñooy xibaadiya. Sun borom ñooñu lay wooye xibaadiya, nabbi xibaadiya anni ana al-xafur rahim, ak qul li xibaadiya llaziina amanu yuqimu salaata wa yunfiqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan, ak qul yaa xibaadiya llaziina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuuba jamii'an. Xaaj bu mujj ba nag mooy fa minhum saalimun nafsi, ñooñu nag mooy ñu goradi yi, mooy jaam yu goradi yi nga xam ne dañuy wedd xéewal, yakfuruuna bi anhumillaahi. Ñooñu la sunu borom di wax daalika bimaa qaddamat aydiikum wa anna Allaha laysa bisalaamin lil abiidi, daalika bimaa qaddamat yadaaka wa anna Allaha laysa bisalaamin lil abiidi. Nga xam ne mooy jaam yu goradi yi, jaam yi nga xam ne dañoo weddi xéewal. Kon inna xibaad yi, xibaad yooyu nag mooy ñi nga xam ne seytaane mënul ci ñoom dara. Alxabid nag mooy ñi nga xam ne seytaane ñi ngi ci loxol seytaane. Xaaj bi ci des nag te mooy wa minhum muqtasidun nag, ñooñu nag ñooy ñi seytaane ak sëñ bi di xëccoo, kenn ku ne bëgg a jël ñooña. Nga xam ne xëccoo boobu, siraax boobu moo waraloon état bu Jeewal. Nga xam ne confrontation la woon, mënutoon a ñàkk parce que conflit d'intérêt dafa amoon. Gis nga sax sëñ bi nee na katabtu fil bahri ani la amudu yadi linan saara xabidil maa i watiin. Gis nga tubaab bi bu leen di leeral xabid lay wax. Sëñ bi mi ngi bokk ci saabixun bil xayraat, te mooy inna xibaadi laysa laka alayhim sultaan. Tubaab yi ñu ngi bokk ci xabid yi. Wa minhum muqtasid nag mooy ñi nga xam nag Ñoo waraloon nag Jeewal. Dafa mel ne kon dafa mel ne loolu rek lañ doon waajal di leen ko jox tey ci taarixu xasida gi ak aaya bi nga xam ne moo composé xasida gi, ba indi leen neen jaam yi dañ leen a xaaj ñetti xaaj: ñi nga xam ne seytaane mënul ci ñoom dara, ak ñi nga xam ne mooy Sàmba sora bale ji, bu teyee ñu def lu baax, bu ëllëgee ñu def safaan ba tey tuub, ak ñi nga xam nag ñoom ñooy ay xabiit, ñooy jaam yu gore yi. Ñu mel ne seytaane moo ngemm xabiit yooyu, sun borom moo ngemm xibaat yi, muy sëñ bu mag bi. Inni xibaat yi laysa laka alayhim sultaanun. Xibaat yi nag mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy xëccoo, nga xam ne moo waral Jeewal ñëw. Kon nag bu jotaay bi di ñëw incha allah dañuy àggale ak yéen nag dugg ci Jeewal, dugg ci xasida gi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir ci leeral gu am solo goog nga xam ne nii leeral nga ko ci ay yes muy xasida goog nga xam ne mooy inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, mooy wax joo xam ne nii suñu borom doon ko wax, seytaane di tontu ba ca mujj ga suñu borom daal di wax ne ko sama jaam yu sell yi mënoo ci ñoom dara, sama jaam yi mënoo ci ñoom dara. Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ca jaam yooyee ba nga xam ne seytaane du man ci ñun dara, te ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy sagoo ndam loolu nga xam ne Serigne Touba nee na yawmal xiyaam dana feeñ fa nga xam ne nii fa la gàcca di gàcca, ndam di fa ndam. Yàlla nañ fa ndamoo ndamul Serigne Touba loolu. Di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.